Billahi min ashaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa suriyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an seyxil xalifati alhaam li tariqati almuridiya a Seex Muhammadul Muntaxa almbakkiyu xafisahu llahu wa rahaahu wa ayyadahu fiina wa nasruhu wa attama ma nawaytuhu fi sirrin wa allanin bi barakati sayxina wa qudwatina wa wasilatina wa xabibina wa qurrati ahyunina wa jaahina wa tabibina Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habiballah asayqul qadim qaadallahu maxtaara lahu. Wahab li alfatha wa yassir al-ulum li wa sidni minka alman ya alim waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi del si waat ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala, gannaaw ba ñu musloo Yàlla ci seytaane, tàmbale bisimillahi rahmaani rahim, julli ci Yonent bi, ñaanal a Cheikh Mahmadul Muntaxa al Mbakkiyu ngërëmal sun borom jamono ju nekk muy dotteeku ci kawam, ci jamono ju ne, heure bu ne, waxtu wu ne, saa su ne rek ngërëmal Yàlla di dotteeku ci kawam. Te bépp naal boo xam ne yéene na ko ci liggéeyal maam ju tedd yi Cheikhul Xadim, sunu borom woyefal ko yéen bépp, mu yeggale ko akuk sogoom ak mboolem mbokki taalibe yépp ci barkeb alquran ak xasaayid ak ci barkeb maam ju tedd ja ak Cheikhul Xadim. Ñi del siwaat ci sunu majlisul xasaayid yi ñu baaxoo di ko ànd ak yéen insha allahu. Del si ci xasida goo xam ne nag Sëriñ Tuubaa da ko tuddee sayaj'alullaahu baxda usrin yusran, di xasida goo xam ne al muqayyada ayatul qur'aani, mooy xasida goo xam ne ay aaye alquran lañ ko composé, araf wu ci ne aw baytu boppam, xaraf wu ci ne aw baytu boppam bam jeex. Sayaj'alullaahu baxda usrin yusran, mu nekk ci suuratu at talaax, muy saar wuy jàngale wàllu fase, muy ñu koy wax suuratu nisaa i soxra, muy saaru jigéen wu ndaw yi. Bu dee suuratu nisaa i bee ca xaj ko ba dañ koy wax suuratu nisaa il kubra, su ko defee bii nag ñu koy wax suuratu nisaa i soxra. Tabarkalla, ndax lépp loolu rek lay jàngal. Aaya ji nag alquran nañ leen ko waxoon, bari na ay maxnaa, maxnaa biit ak maxnaa sahir. Waaye Yàlla ku nekk xam na ne bi may wax ca mbiram laaya ja, am na nu mu doon waxee ba wax laaya ja ci soxna yi niñ leen war a toppatoo ci wàllu dëkkal ga ak dundal ga ci lépp, ci koo xam ne mën na ko kem kàttanam. Koo xam ne manut ko nag, la nga man rek lañ la sant. Loolu lislaam wala la nga man rek la la sant, waaye la nga manut waxut la ko. Su ko defee nag moom dafa jël laay ji jëfandiwut ko na ko Yàlla jëfandikoo ca saar wa, waaye da koo jëfandikoo ku nekk ci ay tolof tolof wala ku nekk ci ab dëkk boo xam ne bëgg na faa bayeekoo, mu mel ni dëkk baa dëgër, amul xéewal, amul koom-koom, ñu ngi koy fitnaal, mu bëgg a bayeekoo ci dëkk boobu nag ne ah, am na aw laay bu Yàlla di wax ci suurtu talaax. Su ko defee man ma jël ko moomale ko sama bopp, adressé ko sama bopp, wane na man damaa nekk ci ay jafe-jafe. Su ko defee Yàlla génnee ma ci dëkk bi, ma génn ci dëkk bi dellu demaat ci beneen dëkk. Cëy, mu ngi mel ni ku nekk ci kër, moo xam jigéen la ak koo mën a doon, ba yàgg kër ga neexatul la wala soof na la, nga bëgg génn ci kër ga. Wala góor gu nekk ci kër, kër ga naqadina ak lu mu ci montukaan ko nga bëgg a génn dem ci geneen kër gu neex. Moom nag mi ngi ci génn Sénégal, réewam mi mu gën a bëgg, rawatina dëkk bi mu gën a dëgg bëgg te muy Tuubaa. Léegi nag soxla naa delluwaat ci biir dëkk boobu. Mu ne ah, xaaral ma ñaan sama borom, comme moo wax ne sayaj'alullaahu ba'da usrin yusran. Jafe-jafe boo gis nit ki bu muñee rek yomb yomb topp ca. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa isaa faragta fansab ilaa rabbika farghab. Kon koo gis rek muy dund jafe-jafe rek, bis dana ñëw mu génn ci jafe-jafe yooyu. Fu ne ñi ngay gis ñi génn ci jafe-jafe yépp, buñ la waxoon fi ñu jaar doo ko gëm. Waaye bër na ku nekk ci ay yomb-yomb, ay xéewal yu dul jeex, dem ba yàgg saa borom nattoo la. Yàlla mel noonu, ndax moom lu ko soob rek lay def te du tàggu kenn te kenn du ko forcer ci dara. Nit ki lii mooy addunaam, Da koy day balaa santé addunaam. Léeg-léeg mu am ba ñëpp di ko cooy, waaye léeg-léeg mu daanu ñàkk. Loolee nit ki jog la ak xalaku, maanaam waaw, loxo bu tëkku suuf rek moo fi nekk ak loxo bu woomal. Kon nag sëriñ bi jël laaye alquran ji di wane ne moom it génn na Sénégal, noonu yóbbu nañ ko te dëkk ba mu nekk dëgër na, gisut fa ay bokk, gisut fa dara, ñu ngi koy lor, coono bi mu ngi jànkuwante ak ñoom, jamono ji nekk mu ngi gis lu ko neexut ci ñoom, te ñoo ngi koy def, ñu ngay bokkaale seen borom subhaanahu wa taala. Mu bëgg Yàlla déqee ko ci dëkk bi nag, réew moomee mu nekk, indi ko delloo si ko réew mi ñu mu bàyyi ko. Te li taxoon ñu génne ko fi mooy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam li matti la si am fu ba diw xasida. Xasida gi nag moo tàmbali fii, mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay aj yëram ko sob ci àllaxira. Wasala, Yàlla julli allahu Yàlla ala sayyidina, ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, Muhammadin, trop mooy Muhammad, wa ali, ak ñoñam ña, wa sax bi ak saabaam ña, wasalamata mu dolli ko tasliman dolli góol. Comme alquran li Yàlla di wax ne dee leen tadabbur, ma defal nit ki saa su nekkee ci ay jafe-jafe, bu ko Yàlla may muy jànkatu alquran, doon settantal alquran, di tadabbur, saa soo jàqee wala nga bëgg dara, am na ay alquran joxal bu ci sa xel demee rek sa aju faju. Kenn mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Yàlla seede na ko. Fu ne Yàlla mën naa may nit ki ci alquran cër boo xam ne fu mu mën a dem ci réew mi, fu ne buñ ko tooñoon sax, ak fu mu mën a dem bëgg gaaw yegg te du am benn tolof tolof, am na ay alquran joo xam ne waxuma sax mu jàng ko, waaye xelam bu ko dajee rek Yàlla faj aajo. Mag ñi ñu baax lañ, mag ñi ñu baax a baax lañ. Loolu Yàlla am na ay waay yoo xam ne noonu lay jëflante ak ñoom. Am na ñoo xam ne fu ñu mën a dem rek, seen xel bu dajee dala rek, ñi xam ne kat Yàlla wax na ca dara, seen xel dem ci rek, Yàlla faj ko. Moo tax bi ñu tàmbalee bismillah rahmaan rahim ne maa ngi tàmbalee ci tuuru Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp bindeef ci àdduna, tey aj yërëm ku soob ci àllaaxira. Maa ngi julli ci kaw yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, mooy kunu sant léppam, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñépp ak i ay saabaam yépp, te mu dolli kóol moom Yàlla ak dolli woon. Moo xam ne léegi mi ngi ci dëkk bi wala mi ngi ci réew moomee, waaye nag jafe-jafe gaar na ko ci réew mi te bëgg naa ñibbi dellu Sénégal. Mu ne am na laaya juróon Yàlla di wax ci suuratu at-Talaaq, sa yaj'alu Allahu ba'da usrin yusran. Képp ku nekk ci ay jafe-jafe, ñun Yàlla soo nu ñaanee rek wala nga muñ ñaan ñi ba noppi saxoo muñ nga, nee ne man Yàlla léegi tey mu indi samay ndimbal, léegi tey mu dugal sama kattan, roof samay kattan ngir indi ak ndimbal. Mu ne sa yaj'alu, xawees nay def, fekk defal nañ ko moom sëriñ bi, allahu Yàlla ba'da usrin, gannaaw ñàkk, yusran alal, ba'da usrin, gannaaw ay jafe-jafe, yusran ak yomb yëpp. Muy ay ju bari ay maxnaa yu mën a tekki. Nga xam ne kon képp ku ñàkk itam noonu la, saa soo muñee wukkilu sa borom rek, sa borom jox la. Ku nekk ci ay jafe-jafe ak xat-xat, moo xam nga am alal ak loo mën a doon, nekk ci ay jafe-jafe ay xat-xat, saa yoo wukkilu ci suñu borom rek, suñu borom indi ndimbal. Moo tax sëriñ bi ne sa yaj'alu, xawees nay def allahu Yàlla ba'da usrin, gannaaw jafe-jafe bu ne bu mu mën di doon rek, yusran ay yomb yomb. Jafe-jafe boo gisee rek yomb yomb moo ci tegu. Alaa kulli haal, mu commencé nag di ñaan. Léegi nag comme nekk na ci ay jafe-jafe te bëgg na yomb yomb dikkal ko, mu ne sa altu ko allahuma bil muxtaari yusran sariixan yaa karimul baari. Gis nga ni muy wooye Yàlla, da ngay xam ne mooy ku bëgg ñaan ki, waaye ka muy ñaan itam nii rekk la mën a tudd. Mu ne sa altu ko, bon nag ñaan naa la, dagaan naa la, allahuma yow sama borom, waaye nag bil muxtaari ci darajaay ko ñu tànn ka, yusran gis nga ay yomb yomb, waaye nag sariixan, sëñ bi lu muy ñaan jooni jooni la ci bëgg, sariixan ci lu gaaw. Yaa karimul baari, yow Yàlla muy aji tedd ji tey aji bind ji. Yaa karima, yow Yàlla muy aji tedd ji, balaay kenn dala ñaan nga jox ko, waaye nag albaari tey aji bind lépp, mooy ki bind lépp. Ha, mu ne ñaan naa la yow sunu borom, waaye di ko jaaree ci sa soppe bi, ki nga xam ne yaa ko tànn muy yonent bi, ci dara jàmm. Sëñ bi dafa muus lu muy ñaane ci daraja yonent bi, ndax xam na Yàlla delloo ñaan. Li ma lay ñaan nag ci daraja yonent bi mooy yomb yomb. Yomb yomb bi nag soxlawuma ko léegi léegi laa ko bëgg ci lu gaaw. Yow mi nga xam ne yaay kërim, nit bala lay ñaan sax nga daganu ko may ko, waaye yaay ki bind lépp, moom lépp yaa ko moom.
Kon nag maa ngi lay ñaan ci darajaay ka ñu tànn ka, yomb yomb ci lu gaaw, yow muy aji tedd ji tey aji bind lépp. Mu war ko ne ko yàllaahu, yow Yàlla, woo naa la ci ismu sa yaa karimu, yow aji tedd ji, aw li nii méng ma hunaa fii ma nekk salaamatan ak mucc, min dararin ci gépp lor, wa min xannaa in loxoor, waaye dañoo dagg xam sa ngeen woy wa min xannaa ak lépp luy coona. Mu ne yow Yàlla, woo naa la ci sa tur yi di ismu sa, yow mii aji tedd ji, ba tey balaa nit di la ñaan sax nga yëkkati jox. Nang ma jox fii ma nekk mucc, nang ma dimbale, nang ma féetee fii ak mucc. Fii lu muy métti métti, lu muy sëri sëri Sénégal, lor naa ci mucc, waaye bépp coono naa ci mucc. Coono yiñ may teg ak lor yépp naa ci mucc. Fu ne ñu yóbbu ma, fu ne ñu dugal ma, iil wu ne ñu yóbbu ma, xur wu ne ñu tàbbal ma fa, fitna wu ne ñu teg ma ko. Loolu yépp maa ngi la koy ñaan, di la ko dagaan, yow Yàlla mii Allahu tey kërim, nag ma mbing fi ma nekk ak mucc ci géppug lor ak coono. Mu ne ko jeextu dikk naa, wa ab taxi tamay sàkku aru jooxa dellu ga, dikk naa di la ñaan. Jeextu dikk naa di la ñaan, wa ab taxi tamay sàkku ci biir ñaan gi aru jooxa dellu Sénégal bil falaa, ànd ko mbég. Mbég mooy texe, mooy kiilu. Yaa maalikal mulki, yow Yàlla muy aji moom nguur guy sax. Waaye nag gis nga ba tey, gis nga nu mu koy mooñaale ci yonent bi, ñaan gi ma la koy ñaan bi jaaxi si solaa, ci dara jaay boroom ak defaru ko, boroom ak yiw ko, ku yiw muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Yàlla yaa wax ne jafe-jafe bu ne yomb yomb dana ci topp. Mu ne kon nag maa ngi ci ay jafe-jafe, dikk naa di la ñaan di sàkku dellu Sénégal, ndax maa ngi fii ci réewum jàmbur. Waaye dama bëgg li ma taxoon a jóg ci tukki bi naa am wituwaar, muy mbég, muy texe. Boo ko dégg rek mooy am li ma bëgg tama wituwaar. Yow mi nga xam ne yaay ki moom nguur, di gis lépp nguur guy sax, waaye boo ma koy defal nag bu ci daraja yonent bi àndut bu ko def. Gis nga lépp lu muy def rek da koy dagaan ci daraja yonent bi. Moo tax Yàlla nangu ko ci darajaay borom yiw ko, ku yiw koo xam ne lépp ma defaru, melo saaxiram ak baatinam yépp, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu julli ci yonent bi. Saa yu tuddee yonent bi rek da ngay gis na day julli ci moom. Moo tax ma ne léegi Yàlla doole nekk ci yonent bi min mawlaahu, mu tukkee ko ci Yàlla muy kilifaam ga, kulla saaxa, wépp saa, wépp heure, wépp waxtu, Yàlla na nekk ci moom. Mu ne aska salaatin, gën caa sell julli, tajlu bu julli goog dana bijji as safaaxa ak ramm lanaa ñeelu ñun Sëñ Tuubaa. Waaye jëmmi julli goog ba tey wa tàdd foxa dana joñ asaqaawata lépp luy xeeti texee di abat abat ci luy sax ba faw xannaa mu wëlis ñu ñun Sëñ Tuubaa, mu soriñu bi xaqi saxari ci xaqi weer xaasaa wii. Yaa axat, yow mi ma koy ñaan nag, yaa axat, yow Yàlla bi nga xam ne yaay kenn. Kon nag ajib, nang ma nangul samay ñaan yi, waxa jël te Yàlla na nga gaawee lii ñixal ma, mooy sama ñibbi Sénégal nag, ijaabatan sama wuyul, maanaam wuyul sama ñaan gi ci lu gaaw, bikkun nel kun rek mu am bikkun ci baatu kun lii ñeel ma. Waaye nag biir ayatika, waaye nag ànd ko sax sàmm ma, maanaam bu may ñibbi itam nag may sàmm di ma protège bu ma kenn lor, waaye nag fii kulli saman ci biir bépp jamono. Dégg nga mu ne Yàlla doole nekk ci yonent bi salaay salaam, mu bàyyi ko ci Yàlla muy kilifa gi nga xam ne mooy allahu waliyu lazina amanu. Yàlla nee na maay kilifaay ñi gëm ñëpp, waaye wa annal kaafiriina laa mawla. Yéeféet ñi moom maa leen sàkk, waaye du ma seen kilifa. Kon am kilifaay li am solo, boo ko amee moo am solo, boo ko amul amul solo, ku wéedu ni xam ma. Mu ne bépp heure nag, bépp saa, Yàlla nay dollee sotti ko ci ko yonent bi gën caa sellu julli goo xam ne daf may tinuwaale, mooy daf may bijjil ak tinu ak ramm ci xat-xat yi ma nekk, waaye daf may joñal lépp luy bijji ak texee di mu sori ma. Waaye nag ci xàqi weer wi ma nekk ci la ma ko Yàlla defale, ci barke weer wi. Yow Yàlla mi nga xam ne kenn nga, kon nag lii ma lay ñaan tëwut la, nangul ma ko, nang ma nangul ci lu gaaw, nel kun rek mu daal di amee noonu. Te bu may dellu Sénégal itam nang may sàmm di ma portage, bu ma kenn laal. Moo tax ne ajib, nang ma nangul sama ñaan te wax jël, Yàlla na nga gaawee lii ñaan mi ijaabata nangu gi bi kun ci baatu kun, ci barke kun. Nga xam ne kon nangu gi Yàlla danaan kun rek mu daal di am. Kon loo ciy diggee xasida gi, boo yow mi nekk bitim réew nekk ci ay jaaxle taqoolu xasida gi, yow mi nekk Sénégal nekk ci ay jaaxle taqoolu xasida gi. Saa borom subhaanahu wa taala boo nekkoon ci barab yu dëgër booy jàng xasida gi nan la ci xettali, comme ni mu ci xettali sëriñ bi, waaye ci baatab kun ndimbal lu gaaw la lay suñu borom di defal. Mu ne kon ci barkeb kun nang ma Gaawee sama nangul gi ci barke kun lii ñeel ma, waaye nag bi riayatika ànd ko sax sàmm. Jamono ci nekk dama sàmm yow Yàlla fii kulli saman ci biir bépp jamono. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa nooy gi nooy rek Yàlla nga koy sàmm, kenn mënatu koo lor. Mu ne layin Yàlla na nga yombalal, layin Yàlla na nga nooyalal bi xaqi saxri ramadaana, ci xaqi weeru ramadaana nag ma nooyalal xalbale si xolub koo xam ne yëpp tax yi dana sàkku lii ñeel ma xodduwaanaa ak nooneel. Mu ne Yàlla, Yàlla nag ma nooyalal, Yàlla nag ma tàggatal, Yàlla na nga dugal imaan ngëm Yàlla, Yàlla na nga fekk xol bu dëgër ba mel ni doj tëx kenn mënu ko waar, nga sóob ci ak ngëm Yàlla. Xol boo xam ne daf maa noonee ngir dëgër ga ak weddi Yàlla gim la weddi, Yàlla na nga nooyal xol boobu su mu xol bi nooy nepp nga sóob ci ak ngëm Yàlla. Mu ne nag ma nooyalal ci xaq weeru ramadaan xolob ki nga xam ne daf may sàkkoo noonee. Sëñ Tuubaa nee na ku koy noonee da nga koo xamul, waaye ku xam doo ko noonee. Fa kullu man asaa sannahu biya fa lii xalib qalbuhu yaa rabbi. Sëñ Tuubaa nee na ku ñaaw njort rek yow Yàlla ci man, xolam la muy ñaaw njort ci man loole na nga ko dagaase, daf maa xamagul rek, na nga ko dindi ci moom. Moo tax na nga nooyal ci àq weeru ramadaan xoolal ki nga xam ne dana sàkku ci man ak nooneel. Kon noonee Sëñ Tuubaa wóorul, Yàlla na ci Yàlla mus. Labbayka yaa rabbi huna bi baladi asa ulabbiika bisaakal baladi. Labbayka wuyu nga ma, yaa rabbi yow sama borom, huna fii ma nekk, bi baladi ci samam réew. Xasaa amaana itam nag ulla biika nga wuyu ma, bisaakal baladi ci boobale dëkk. Xay yal na nga jàppandal lanaa ñeel nu, allahuma yow sunu borom, yaa mawlaana yow muy sunu kilifa, yal na nga jàppandal mina amrina ci sunu mbir mii, nanga ci jàppandal ar rasada ak njub wal amaana ak sécurité. Mu ne Yàlla wuyu nga ma ci ñaan yi ma lay ñaan fii ma nekk ci samay dëkk, léegi nag def nga yomb-yomb, léegi nag maa ngi woon ci jafe-jafe bi mu la ñaanee nag léegi wuyu nga ma, léegi nag maa ngi ci yomb bi. Te amaana itam bale dëkk ma bàyyi gannaaw te muy Sénégal ak Touba, dëkk bu man di doon rek, boobu itam wóor na ma ne bu mu la fa ñaanee danga ma daal di wuyu. Kon nag yow Yàlla, comme wuyu nga ma ci dëkk bii nga xam ne ay jafe-jafe ci laa fi nekkoon, waaye bi ma la ñaanee rek nga kàttanu ma xettali ma, amaana itam dëkk ba ma bàyyi ko wala ba ma jëm, bu ma la fa ñaanee itam ni ma la ñaanee ci dëkk bii danga ma génne ci ay jafe-jafe. Waaw, mu ne kon nag li ma lay ñaan rek mooy na nga jàppandal sunu mbir ak njub. Jàng ci suuratul Kahf wa hayyi lanaa min amrinaa rasadan, loolu rek mooy li am solo. Na nga jàppandal ci sunu mbir yi ak njub, nga xam ne kon mbir mu ne rek Yàlla jàppandal ñi ci ñi mën a tegee ci yoonu siraatul mustaqim. Kon sëñ fu mu mën a jaar, dëkk buñ ko mën a yóbbu rek, njub rek la fay nekkee, Yàlla jàppandal ko ak njub. Mu ne nag ñu jàppandal yow sunu borom, yow muy sunu kilifa te ñu nangu ko nag, yaay sunu kilifa de ci sunu mbir yi ak njub ak sécurité. Maanaam fu ñu mën a nekk nañ am sécurité ba duñ la moy, nañ am al amaan, mooy sécurité goo xam ne duñ la moy mukk, waaye nag nu may ak njub. Moo tax ne labbayka wuyu nga ma, yaa rabbi yow sama borom, fu naa fii ma nekk, bi baladi ci samam dëkk, ci samam réew, xasaa amaana ulla bii ka nga wuyu ma itam bi saalikal baladi ci boobale dëkk. Wuyu nga ma ci dëkk bi, amaana ni nga ma wuyu ci dëkk bi génn ma ci jafe-jafe yi, bu ma la ñaanee ci beneen dëkk itam noonu nga may wuyee. Kon nag xay Yàlla na nga jàppandal la naa ñeel nu, allahuma yow sunu borom, yaa mawlana yow muy sunu kilifa, min amrina ci sunu mbir mi arasada ak njub wala amaana ak sécurité. Bil Mustafa defee ko ci darajaay Mustafa ma ñu tànn ka, wa sax bi ak darajaay saxaabaam ya alkiraami ña da way tedd ñoom saxaaba ya. Salaa Yàlla na nga julli alayhi ci kaw yonent bi, allah yow Yàlla bi salaam yi gu ànd ko sëlmal, xan alihi mu wulli saale ñooñam ña muy waa këram ña, wa sax bi ak saxaabaam yépp, waaye fii abadin ci luy sax ba faw, ridal karimi ngërëmal yow Yàlla mi aji tedd ji, annaafi tey aji jëriñu ji, waaye àll mu ma ji di kay aji teddal ku ko neex moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yow Yàlla booy jàppandal sunu mbir na nga ko defee ci darajaay Moustapha mi ñu tànn ka ak saxaabaam ya ña nga xam ne ñu tedd lañ. Yàlla na nga julli ci Moustapha moom ci kawam julli gu ànd ko sëlmal moog waa këram ak saxaabaam yépp ba faw. Waaye saxaabaam yeeg waa këram ñépp bul dañ mukk di dotti waamee ngërëm seen kaw, yow muy aji tedd ji tey aji jëriñ ji, waaye tey aji teddal ku la neex. Mu ne demir Yàlla na nga alak sawil odduwaani borom ak nooneel yi lii ñeexal ma, képp ku ma noonee alak ko. Wa dammiran kulla ahdain tudiru bina qabla al wusuli lana yàllaaw yàllaaw tabarakallah. Mu ne Yàlla na nga alak képp ku ma noonee, ko noonee Sëñ Tuubaa wóorut, waaye wala yin yaa wala yi ni Yàlla na nga nooyal yaa rab naa yow sunu borom, Yàlla na nga nooyalal xulóoba ahli samani xoli ñooñ jamono.
Mooy ñi nekk ci jamono ñëpp seen xol yi na nga ko nooyal, nga xam ne léegi bëgg Sëñ Tuubaa moo cay nekk, waaye duñ noonee Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne yàlla na nga alag. Kon Sëñ Tuubaa lii la muy tekki rek, ku ko noonee rek safara nga jëm, ku ko noonee rek safara nga jëm. Yàlla na nga alag borom ak nooneel yi ci man, waaye nag yàlla na nga nooyal xoli ñooñ jamono ñëpp ñi bëgg ñu sopp ñun Sëñ Tuubaa ba duñu tal ak noonee. Mu ne alim ni ya nag ma xamal alxayra yiw yi, mooy yu baax yi, fu mu man di nekk rek ma dem wuti ko fa. Wa axrini te yàlla nag ma xiir bi maa ci loo xam ne tuhi bu danga ko bëgg aw tardaahu te nga koy gërëm. Yaa raba samaa i, waaye dañoo dagg xam sa gi ngir woyu yow muy borom asamaan yi. Mu ne nag ma xamal lu baax fu mu mën a nekk mu wuti ko fa, waaye nag ma xiir ci loo bëgg rek, bañ maa xiir ci lu ma bëgg. Nag may xiir ci loo gërëm te bañ maa xiir ci li ma gërëm man Sëñ Tuubaa, yow muy borom asamaan yi. Sallim na nga musal jawaarihi sama juróom-ñaari cër yépp minal maxaasi ci lépp luy xeeti mooy la. Wal taqi ni te yàlla nag ma fegal suxbata kulli aasi, may àndaale képp kuy mooy. Mu ne sama cër yi ma dénk yépp, cër bu ci ne Sëriñ Tuubaa dégg nga li mu wax, cër boo ci mooy yàlla bàyyiwoo ko tuuboo ko, bu yomal xamee cër boobu safara la jëm, safara la jëm. Ndax cëri nit ki juróom-ñaar la, te buntu safara yi itam juróom-ñaar lañ. Laxaa sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuumin. Cër wu ne dafa jàkkaarloo buntu safara. Bu fekk sa cër yi yépp mooy yàlla, dañuy bokk tàbbi safara. Bu fekk sa cër bii day mooy yàlla, yii nag di jaamu yàlla, cër boobu boo la yemal xamee tàbbi safara. Yàlla ci yàlla musal. Mu ne kon na nga musal sama cër yépp ci mooy la. Cër yépp daal ñi sax rek ci topp la. Waaw, cër yépp. Am ko waxoon ci Ahmadu Muxniyan wax cal jawaarihi ya awtaanaku daag ilal jinaani saalimaatin min daag. Sama cër yëpp nañ dëkk rek ci njub. Moo tax mu ne na nga musal sama cër yi ci lépp luy mooy la, waaye nag ma fegal ma àndaale képp kuy moy. Kuy moy rek fegal ma ko. Te loolu noonu yi ñoo ci gën a feddaliku, noonu yam àndutoon lépp suñu borom teexal na ko diggam ak noon yi. Mu ne yaa mawlaay, yow sama kilifa gi, awuli ñi nang ma féetee, nang ma méng abat ba faw riddaaka sa ngërëm wana ji ni, te yàlla nag ma musal min sari kulli si xasat ci ayu képp kuy borom kañaan. Léegi lim ko wax, mu ne yow muy sama kilifa gi te ma nangu ko, nang may féetee sa ngërëm jamono ci nekk, nay làq sa ngërëm di am sa ngërëm dal bég ci man, waaye nang ma musal ci ayu képp kuy borom kañaan. Xam ne daf maa kañaane ngir lan? Li nga ma def ak li nga ma jox, li nga def ma mel, képp koo xam ne day métti xolam di dagg xolam, yow yàlla nag musal ci moom ba du man ci man dara. Mu ne yisir yàlla na nga yombalal xisaabanaa sunu xisaab min, te yàlla na nga barkeelal rabbanaa yow sunu borom kitaabanaa sunu mbind, sunu bind, wala nga ne sunu téere xunaa ko foofee. Waltu fan yàlla na nga ñeewantu binaa ci ñun. Yàlla nag nu xisaab xisaab bu yomb, comme moom dem na sax ba wax ne kenn du ko xisaab, dem na ba wax ne kenn du ko xisaab, waaye dalay jàngal ne kenn ku nekk, ku ne xam ne ne kenn ku nekk dañ lay xisaab. Bëgg laa wax ne comme dañ lay xisaab nag, góorgóorlul ci def lu baax. Waaye moom sax wax na ne léppam xisaab nañ ko ci àdduna, kenn dootu ko xisaab ëllëg yomal xiyaam. Nee na yiw yu ko yàlla jox ba ëllëg yomal xiyaam ñëpp dañ ko ci ñee. Day mujj sax nee na day yéem malaayka yi ngir bëriwaay ci bëriwaay. Moom kenn dootu ko xisaab, moom Sëñ Tuubaa. Wa jeex lii kulleeti xaran xisaab, nee na yàllaa def sama lépp muy ngën ci lu ñu réglé. Nga xam ne kon léppam amul luñ ciy discuter di xool naan xaaral ñu xool li gis nañ ci lii, déedéet. Am na ñoo xam ne dañ leen xisaab xisaab bu yomb, am na ñoo xam ne xisaab bu jafe. Alquran jàng suratul Insiraaq, wa ammaa man utiya kitaabahu bi yamiinihi, kooku fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiiran, kooku wa yanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Waaye wa ammaa man utiya kitaabahu waraa'a zahrihi fa sawfa yad'uu subuuran wa yaslaa sa'iiran. Kon booy jàng sax, Sëñ Tuubaa wax ne Silkul Jawaahir, sooy jàng suratul Insiraaq di ko yomb a jàng, yàlla dana la musal. Maanaam boo la yemal xaame buñ dekkee ba tikk téere jëf yi, nee na suñu borom dana la musal, doo tikkee mukk sa téere jëf ci sa wàllu càmmooy. Waaye soo dekkee rek sa téere bi yaa ngi koy tikkee sa loxom ndeyjoor. Te ku tikkee sa téere sa loxom ndeyjoor, alxuraan nee ne kooku fa tabaarakallaahu aljanna jëm. Anu ci yàlla boole. Mu ne ko yàlla na nga yombal sunu xisaab, waaye wayu min yàlla na nga barkeelal rabbana yow sunu borom kitaabanaa sunu téere bi, muy téere jëf bi. Waaw, nga xam ne kitaabanaa muy sunu bind bi, mooy lépp loo xam ne def na ko rek téere boobu ci lañ koy bind. Nga xam ne doomu aadama bu dekkee rek, bi dekkee rek téere bi ñi ngi ko takk ci doq bi, soo muti ko di jàng. Allahu akbar. Kullu insaanin, waxu doo kullu muminin di, wa kullu insaanin alsamnaahu taa'iroo fii unuqihi, kooku wa nuxrijuhu lahu yawmal qiyaamati yalqaahu mansuuran. Suy dekki rek ñeen ko iqra kitaabaka, ay waay waay nga bañ a jàng, kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban, tey sa bopp doy na la, yow képp ngay jàng sa téere, kenn du la ko jàngal. Mu ne na nga barkeelal kitaabana sunu téere jëf ku naak foofee ca yowmal xiyaam. Waaye waltu fan yàlla na nga ñeewantu binaa ci ñun. Nag du ñeewantu, Salim ni nag mu musal al yawma tey jii bi haasa soxari ci wii weer, nag mu musal min kulima ci lépp loo xam ne yejuru nii dana ma bijj, dana ma ñodd li suxri ngir ak tiit jëm ci ak tiit. Lépp luy fëgg sama xol bàyyi ko ci noon yi la mooy la, loolu yëpp musal ma ci weer yi. Lépp loo xam ne daal day fëgg xolob jullit bi ngir mu manqué ak ngëm, ngir tiital ak ngëmam wala bëgg rocc ak ngëmam, loolu Yàlla musal ma ci. Moo tax ni salim nag mu musal al yawma tey jii bi haasa soxari ci wii weer min kulima ci lépp loo xam ne yi jur nii dana ma bijj li suxri jëmee ma ci ak tiit. Mu ne rajaxtu raajiyal qabuli bi salaam min kulli ma yajuruni ilal malaam. Rajaxtu dellu naa, raajiya di yaakaar alqabuuli ak nangu, bi salaam gu ànd ko mucc, min kulli ma ci lépp loo xam ne yajuruni dana ma bijj, dana ma ñoddi, ilal malaam jëmee ma ci ak yeddaanga. Mu ne Yàlla maa ngi yaakaar sax maanaam ak nangu ak xëbbool muy lu jafe. Sëñ Tuubaa waxoon naa ne xëbbool la am. Amee isnu muy ndigal ci woote yoonu murit, noonu la amee xëbbool. Moo tax booy xool woote yi bëri na, yow waxoon naa leen ko, waaye li gën a yéeme Sëñ Tuubaa fu mu rawee ñëpp mooy dafa am ndigalu woote yoonu murit, waaye am xëbbool mooy ñaari gën a jafe. Am ndigal, am xëbbool nangu. Ndigal moom saa su amee rek ngay jëfi ndigal rek da ngay am xëbbool, loolu la am nag. Na ñi ngay gis ñi karas lu baax lu ne ñi koy def, waaye fekk amuñ ci ndigal. Mën nañ ci am xëbbool sax waaye amuñ ci ndigal. Waaye xëbbool moo leen di jafe. Mu ne yaakaar naa nag xasida goo gis bu ko tàmbalee ci njëlbin gi da ngay dégg buy ñaan Yàlla, waaye buy tëj rek da ngay dégg mu ne Yàlla nangu na. Mu ne yaakaar naa nag dellu ma dëkk ma bayee ko dellu fa, waaye nag yaakaar naa am xëbbool ak nangu ci mucc ci lépp luy bijji jëm ci ak yeddaange. Noonu yi bu ngeen xoolee biñ koy génne yedd lañ tegoon ci kawam. Bëggoon itam mu weddi Yàlla, yeddaangeeg suñu borom tege ko ci kawam, waaye lépp suñu borom musal ko ca. Bu ñëwee ci géej gi lépp luñ ko doon tuumaal mu set ci wicc. Borom ni min kulli maa yajurru ilal balaa. Mu ne addib Yàlla na nga saxal salaatan julli min ko bu bàyyikoo ci yow Yàlla, maa salaamin gu ànd ko sëlmal addina bii ci kaw yonent bi nga xam mooy ku ñuy solo ki wa sahbihi ak ay saxaabaam ya nga xam ne alkiraam ñoo ma di way tedd. Mu ne Yàlla na nga saxal sa julli ak sëlmal muy sa salaatu wasalaam gu bàyyi koo fa yow yonent bi nga xam ne yaa ko déey ba noppi yónni ko. Nag na ñëw ba ci ay saxaabaam yépp, saxaabaam yi nga xam ne ñu tedd leen nga xam ne da leen tagg. Mu ne subhaana rabbika, tudd na ma sell ak buur bi, rabbil izzati moom muy borom tedd nga, xamaa yasifuuna walis lépp loo xam ne dañu ko melal ci ay doom ak yi caaju. Salaamun jàmm alal mursalina ya nekk ca mboolem ñu ñu yónni ña, walhamdu melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamina moom mi nga xam ne mooy borom bi defi. Mbokk yi, kon seeni xasida gi foofu la yem. Sa yajxalullaahu ba'da usrin yusran. Nanu Yàlla génnee bépp jafe-jafe yoo xam ne nekk nañ ci, yóbbu ñu ci ak yomb-yomb ak i xéewal yu barke te bari lool. Lépp loo xam ne am nañ ko te mu tuuti, Yàlla na ko Yàlla baril ba noppi te barkeel ko ci barke xasida Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne lépp lu waaye di wut jaru nga koy wuti feneen wala nga koy romb, mi ngi ci biir xasida yi. Yàlla na ko Yàlla defal. Sëriñ Tuubaa dafa bëri njëriñ lool, moo tax moo xool leen na leen xasida yi mooy njëriñ yi. Njëriñ moom boo ko bëggee rek jàng xasida, boo bëggee ndimbalug Yàlla del jàng xasida, boo bëggee xéewal del jàng xasida, boo bëggee dugg aljana del jàng xasida, boo bëggee buñ la mbugal sa biir bàmmeel del jàng xasida, boo bëggee ñi nekk ci suuf ñeela del jàng xasida. Xasida daal mbokk yi kon ci la lépp nekk. Fa tabarakallahu lijma jamiha ma tafaraqa lada qati min al xayri wa safal xalada. Subhanaka la xelma lana ila ma xallamtana innaka anta al alimul hakim. Wa salaamun ala man itabaa al huda.